Xaw ma pourquoi ñu def.
Y a pas de souci. Alors Ngoné, allez-y, yaa ngi doon wax ci nit sooy ànd ak moom, ànd bi neexul.
Waaw, Man côté boobu laay wax. Xam nga lu ñu wax naan ay da ko doon xupp ak da ko doon def nangam, mais pour man nit, jëkkër ak jabar sax, bu ñu toogee di sëy ba mënatuñu, yaakaar naa ku nekk day dem. Kon nit ki loo ànd ak moom, ànd ak moom, am ay jikko yoo xam ne wala ay sikk yoo xam ne danga ko ci gis, munoo ko wax yaayam, munoo ko wax papaam, munoo ko wax ay sëram. Yaakaar naa du noonu lañ koy régler, lu dul boole koog nit dama ko doon xupp ak dama ko doon naan, damaa gis ci moom comportement bu ma neexul. Nit ku ci nekk am nga juróom-ñaari jikko yu baax, waaye am nga juróom-ñaari sikk. Fii amul kenn nit ni lay parfait. Kenn nekkul loo xam ne yow lépp lépp lépp. Nit ki koy àndal, même sa jabar, sa jëkkër, di nga gis ci moom ne ah, diw de du mu baaxee, waaye lii moo ma naqari ci moom. Kon loolu mënoon na ko gis ci Aziz, mu toloore ko, parce que relation bi xaw ma amoureuse la, xaw ma amitié la, li may wax chaque jour, mais yàgg na. Koo àndal loo xam ne def ngeen ay 10 ans wala plus de 15 ans jëm loolu 18 ans d'amitié ngeen di ànd, nga gis ki nit ki loo xam ne jikkoom la, ngeen koy ànd ak moom, nga bëgg ko ba di ànd ak moom, mënoo xëy tey nga ne danga koy dindi.
D'accord.
Dindi bi nga ne danga koy dindi moo lay wan ne tey séparation bi day rafet wala mu ñaaw. Rafet bi nan lay rafetee? Nga ne kii kat damaa xool ba xool bokkuñu dimension de vie, bàyyi ma dem, bàyyi ko mu des, ñoo relation bi jeex, ñu sekk tey na nga def, maa ngi fi, ku nekk dem. Man nit ki noonu lay def. Man su ma ànd ak yow dem ba xool, ma gis ne am nga noo mel, am nga melukaan, dama laa jéem a réparer ba sonn, ma xam ne doo, ma xam ne yow mi doo baax, dama lay jël def la 0 plus 0 égale 0, multiplier la par 0 bala nga dem. Nga tàllal ma nekkaat ci li ma ne, nga nekk ci li nga nekk. Bis boo bëggee ci fekk si ma ci li ma ne te muy nekk yoon bu baax bu jub, da ngay ñëwaat nice, ñu ànd dem. Kon moom bu dee dafa am ci donte ci li ñuy wax, ndax nit ki moom loo gisul doomu aadama doog ko seetal. Xëy na moom moo gis loolu ba nga ne kat lii neexuma, boo ko teree mu bàyyi, mais am na lu ma ciy xupp, du ma sa yaay, du ma sa papa, du ma sa dara. Nit ki def nañ ay 20 ans de mariage, 30 ans de mariage, divorce day am. Parce que kii da nga ànd ak moom ci tolérance, da nga ko toléré ba sonn, nga ne gis nga xam nga ne sëkkal na, yaa ngi génn ak moom, ngeen di ànd ba sëy, nga jéem a réparé ba sonn, nga ne laa kii moom mënatuñu dem, bàyyi ma bàyyi ko dem xoole ji leneen. Mais pas loo xam ne amitié la.
Addiction métti na de.
Mais li ci gën dëgg, dafa am yenn yoo xam ne waruma ci fekk. Naa dem bala. Jéem naa ba sonn mënuma, naa dem bala ma dem xoole ji leneen. Mais bu dee affaire bi noonu la demee, xupp googu ñuy wax naan dama ko doon xupp ak dama ko doon tiital, mais benn ci ki duggoon sànq li mu war dafa am solo. Bamba, soo xuppee nit ki ba nga xam ne li ki mbir feeñ na la ci, ndax pareen saa yi nga bëgg a dóor sa doom, di ko dóor dóor yoo xam ne dóor ya ëpp ba nga gaañ ko, nga fiile ko ànd ak sa mer ba digg ginnaawam dagg, mais boobaa yaa ko yëkkati dem hôpital faji ji ko. Mais bi loolu demee, xuppa wa am na ba li nga xam ne dee am na, mais lan moo la mayaat courage nga mën a woowaat keneen ñu mën ko ci boole?
Xupp bi du yoon moo tax.
Moom laa la wax, ma ne lu tax ñu mën la woowaat keneen te xupp boo xam ne ci ay bandi nga ko teg ñuy xupp, te xam nga ne lisi duñu tey mandi nañu, wala volet gi xew nga xam ne da ngay suus. Volet gi xew léegi nga volet, wala nga log say pion, wala nga jël say chanvre indien, wala nga jël bu weex bi, loo xam ne nga def ko, parce que am loo xam ne gis nga nit bu jëlee safaan di ko jël ci boroomu nitam na nga xam ne am na lu tax. Parce que nit ku ànd conscience tranquille, ku licite, munoo jàkkaarloog nit di ko jam. Surtout maag jam yooyu ñu def, nga jam nit kooku, xam nga ne yow licite amul. Loolu nit dafa fort, amul kenn kuy jël doomu aadama di ko def yenn ñaawteef yi nga ànd conscience tranquille, déedéet. Te gis nga drogue boo ko jëlee rek da ngay am rabu seytaane da lay dugg, da lay manipuler. Waaw, parce que ñooy créateur drogue, drogue ñoo koy créer.
Tout à fait.
Seytaane yi ñooy créer drogue, lépp ci iblis la. Boo ko jëlee yow nekkatoo. Am na ci volet, am na xeet boo xam ne ci volet damay dégg nit ñu ko wax, man volet ma suusuma, man ba juddoo ba tey xaw ma lu ñaaw, xaw ma lu bon, mais am na ci ay couleur yu ma dégg sama benn doom bu nekk Amérique ma wax, nee na couleur bi boo ko joxee da lay excité loo. Bu dee jigéen da ngay bëgg jigéen, da ngay am envie sëy. Bu dee góor da ngay am envie sëy. Am na couleur boo xam ne boo ko jëlee da ngay mel ne kuy gis ay jinne, beneen monde la yóbbu ci couleur volet yi nga xam ne boo ko jëlee yii da lay yóbbu beneen dimension. Moo lay wan ne lépp luy xeetu ñaawteef yooyu yëpp iblis moo koy créer. Affaire seytaane la. Boo ko jëlee beneen bi da lay tàngloo, mooy da ngay gis ñoo xam ne fu ñu nekk sax du ñu bëgg climatiseur sax, dañuy tegle mel na dof, mel na ay suppame, dañuy tegle rek, dañuy xam ne ñu sax yére njaay njaay ak sekk la ñuy boole soo ko, parce que dafay fekk dimension boo xam ne li ngay yëg la.
Dëgg la.
Waaw, am na ñoo xam ne ci jigéen la leen di xiir. Da ngay gis xale yi jël appartement di volonté, góor ak jigéen fu waay jot def ca. Xàmmee woo pox ba xat, xàmmee woo pokotaan, xàmmee woo dara, fu waay jot def ca. Xale yi dañ koy def de. Appartement yi ci volet la ñuy teg di suus. Ci appartement meublé la ñuy daje, góor kii indi sa far, xàmmatoo sa gel.
Xàmmetoo sa far fu waay neex def ca. Ci meuble yi, te loolu li koy waral, da ngay def loo xam ne tey bu ëllëgee da ngay affaire bi bu deñee après da ngay toog di regretter. Da ngay réccu.
Tout à fait. Tout à fait.
Kon léegi nag loolu ñu def noonu, bu doon xupp moo ko tax a def. Bi loolu amee, na jël ay responsabilité bu paree woo police.
Mais dafa dégénéré.
Ne ma kon ko lii de ndii ak nangam ak nangam, xam nga ne yow loolu doo raw ak téléphone yii. Ak bakkanu doomu aadama mu foor, dafa am loo xam ne boo ko defee wala boo ci fooree doo boo ci laalee doo raw.
Sa xalaat ngay waxee de, Ngoné, yow sa xalaat ngay waxee.
Mooy yow bàyyi ma nga ne ma sama xalaat.
Non, sa xalaat ngay waxee rek, déedéet. Man je suis tout à fait Non, je suis tout à fait contraire ak moom.
Loolu boo ko defee du rëcc. Mais yaa ngi def li nga Da ngaa war a woote.
Non, xalaatam lay waxee. Parce que crime bi lu ne la waay dégg, yow li nga dégg ngay wax, da nga ne li nga dégg ak sa xalaat loolu ngay analyser.
Mais sëñ Bara, yow li ma la bëgg a poser comme question mooy, je sais que bi mu xewee crime bi.
Mais bala muy ñëw ci question bi, xam nga moom déjà li mu wax, boo ko dégloo dafay mel ni moom danaa Nabou Leye moo ref.
Waa léegi moom.
Moom ci li mu wax.
Léegi yow.
Waaw.
Léegi
Non, foofu laay waxee, il faut faire très attention parce que bu leen fàtte ne ki nga xamante ne nii moo tudd Mamadou Lamine Diawo, moom moo taxaw avoué ci ñun, man li ma dégg. Ñu ne moom moo taxaw Avoué ne moom moo rey.
Crime bi dafa physique. Crime bi dafa physique.
Ñun loolu lañ dégg. Moom tamit beneen version la dégg ba tey. Dama ne moo tax ma ne xalaatam la waxee rek, xelam la waxee. Mais vraiment Nabou, ñun man ni ma ko jàppee, man jàppee ma ko ku war a def lu mel noonu.
D'accord, léegi sëñ Bara, li ma la bëggoon poser question
Madou, man dama mooy mënut a jël paaka di rey Aziz.
Li ma la bëggoon poser question mooy, sëñ Bara, depuis crime bi am, wax dëgg Yàlla bokk nga ci ñi njëkk a taal seen téléphone di live di ci wax. Bon, je sais pas ni nga ci doon waxee dès le début ak ni nga ciy waxee léegi benn la ou pas, mais li mu bëggoon xam mooy, comme léegi yow ni nga ciy waxee, tu es un peu plus proche de la famille de Nabou Leye, dama la bëggoon laaj ci yaayu Nabou Leye et sa famille actuellement, ci lan nga leen di dégg?
Non, franchement ñoom dégguma leen ci dara parce que awma seen contact, seetiwuma leen, mais xam naa ne fi mu toll nii ku leen gis maanaam sonn nan. Sénégalais ñu ngi leen di teg métit, di leen wax wax ju nekk, te lii dafa ñaaw parce que wax dëgg Yàlla Nabou Leye jigéen la, Yàlla defaloon ko teraanga. Bëri na ñoo xam ne dañ koo soxore ak iñaanee, moo tax tey jii ñu koy wax lii ñu koy wax. Mais dëgg laa wax parce que yow tey jii Mamadou Lamine Diawo moom taxaw na ne moom moo rey, moom moo jël engagement wu rey. Bërki démb gis nañ benn am ku bind l'AS. Xam nga ne presse bu am crédibilité la ci réew mi. Bind na ne Nabou Leye, enquêteurs yi nee nan setal nan ko. Amul dara luñ ko toppee ci affaire, amul dara luñ ci laale. L'AS moo ko bind.
Nabou Leye vers la Nabou Leye vers la libération.
Waaw, ñoom ñoo ko bind. Waaw, mais ñoom ñoo ko bind laa wax.
Ci seen xët bu njëkk.
Du ñoom ñoo ko bind, te xanaa ñoom duñ bind loo xamante ni amuñ ci lu source bu leen leer.
Naka lañ ko mën a
Defeere ñu Nabou Leye.
Waaw.
Xam nga bala defeere ñu Nabou Leye pour une semaine pour di ko bàyyiwaat, bu ñu leeroon na dañuy defeere Nabou Leye pour une semaine
Non, loolu procureur moo koy wax, mais du yow.
Waaw.
Procureur mën na lu ne. Bu ko neexoon tey tey mu fanaani këram.
Bu ñu dofee.
Bu ko neexoon tey tey mu fanaani këram.
Jànguñu droit waaye xam nañu loi.
Waaw, mais dama ne loolu mbirum procureur la ak juge. Bu ko neexoon tey mu dem fanaani këram.
Ko deux fois, troisième fois bi ñu daal di koy jël def ko mandat dépôt, yóbbu ko. Une semaine jot ñu ne setal nañ Nabou Leye.
Mais Ngoné, il faut ngeen comprendre, dama ne Amina, wuy ma, il faut ngeen comprendre.
Taxawagul bañ ne moom.
Yoon, wax naa leen ko sànq, bu yoon mën na téye Nabou Leye pour protéger ko parce que Nabou Leye génn ci biti viam dafa nekk en danger.
Chambre 5, chambre des criminels.
Waaw,
Chambre des criminels dañ lay protéger ba dugal la fa.
Mais chambre des criminels moo gën beneen yeneen chambre yi ay condamné, parce que chambre condamné boo fa demee nit ñi dañoo bari te ñoo ñëpp ci benn néeg la. Xam nga man xam naa dara parce que def naa ko, def naa kaso. Condamné day fees dell. Tu vois, xëy na léegi sax tane na parce que léegi chef bu bees bi nekk fa nekk ñëw ci 100 mètres, macha Allah, mi ngi liggéey yaatal foofu lépp lépp nice, te xam naa noonu lañ ko defee camp pénal.
Nabou Leye bu ñu ko doon police lañ koy yóbbu.
lu mën a xew, chambre criminelle moo tax Parce que chambre criminelle du dara, xëy na tur bi ngay dégg, tur bi mooy rëy ci yow, mais benn chambre la boo xam te ne ay 4 personnes ñoo fay nekk, 5 personnes ñoo fay nekk, dañuy daal di aisé wu loolu la.
Dañ koy defee camp pénal. Kon tamit camp pénal boo defee dara mën na teg nopp ba ma lebati ñu yóbbu ma camp pénal ma dem tëdd noppal.
Mara.
Ba ne kii mara di peuple, xam nga lan la, gis nga nit boo tàmmee, soo tàmmee transfert xam nga ni ñu koy waxee sax, ñu lay fay. Di nga défendre ba dugg ci.
Accusation.
Kii dafa tàmm
Accusation, non, dama lay wax rek. Waaw, accusation.
Ku tàmm encaissé.
Diffamation.
Ku tàmm encaissé di nga sol robe avocat, di nga plaider ba dugg ci pax ba da bàyyi encaissé yi, bàyyi encaissement yi, di toog di wax lu munta nekk. Yow yaa njëkk a yàq Nabou Leye, yaa ko njëkk a peinture, sasine ko, mariner ko, diffamé ko, difformé, nga taxawaat ndax loo baa wéy ko daanu na xam naa nga laal 40.